Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñuy safoo seen télévision Ndiamé TV, di ñëw ak yéen ci bés bi nga xam ne mooy bés bu am importance ci yoonu murit, waaye bés bu am importance tamit ci diine islam, muy ziyaare Daaru Kër Mor Xoreja, ñi koy defal ki nga xam ne kenn du ko naataable ci toolub islam, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ci loolu nag ñu dalal ki nga xam ne suñu sëriñ la, suñu xarit la, waaye di suñu soppe, muy Cheikh Saliou Diouf, nga xam ne jàmbaar la ci yoon bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Cissé xàll. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, di la jéggalu it, te xam ne bés bi bés bu xat la. Kon képp koo xam ne nii rek may nga ñu tuuti ci sa temps, dañ la koy sante, di la ko gërëmee, waaye itam di la masayu coono. Su ko defee ñu introduire la rek, nga nuyoo, ñu jëm ci laaj yi, incha Allah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Bi xurmati la ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Alhamdulillahi allasi awdaa lataifa asrarihi fi qulubi alaarifin wa jaala bayanan tariqan li wusuliha ila almustarsidin. Wasalaatu wasalaamu ala afsahi al anbiyaai lisaanan wa awdahahum bayaanan wa ala alihi wa sahbihi alhaadin wa ala jamii ulamaai shariatihi alalamin. Mbokk mi, ñoo ngi leen di delloo nuyu te di leen fay, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu bopp Yàlla, di wax ne li gën ci jataay bi, Yàlla suñu borom mooy ki ñu ko gën a xam. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom defal ci barki borom bés bi di Cheikh Moussa radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom defal ci barki laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kon loolu daal mooy li nga xam ne nee nañ woon daal nañ ko nuyoo mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di déglu ci question yi.
Ak sa sëñ bi, am na solo lool. Yaakaar naa ne question yi dañ koy ubbee rek ci li nga xam ne nii moom mooy ziyaare bi nga xam ne moom lañ woote. Mu nekk woote boo xam ne biñ fi ñëwee gis nañ mbooloo mi fi dajee, gis nañ pas-pas bi ñuy doxee ak xër gi ñu am ci li nga xam ne moom la ñuy def. Mu mel ni loolee nga xam ne gis nañ ko fi am na benn cëslaay. Lan moo waral taalibe Cheikh Moussa mel noonu?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa dañuy wax si ñi nga xam ne tey Yàlla suñu borom dimbale na leen ba ñu ñëw si jataay bi, wala ñi nga xam ne sax Yàlla dimbalewu leen ñu daal di ñëw si jataay bi, wante di seetaan seen chaîne bi, di wax ne daal li misli haza yasuubul qalbu fi farahin in kaana fil qalbi islaamun wa imaanu. Jataay bu demee nii, ki Yàlla defar si boppam wala ki nga xam ne diina lislaam moom moo ko ñor, parce que bu fi teewee dana bëgge li fi am.
Bokkoon na ci jataay yi nga xam ne Yàlla suñu borom gën na koo bëgg ci kaw suuf, mu de azakirina Allaha kasiran wa zakirat aada lahu lahum maxfiratan wa ajran asiman. Kenn ku ci nekk xam ne boo ñëwee ziar daaru, li nga fiy dégg ci ay kaddu mooy kaddu gi gënal Yàlla, mu de laa ilaha illallah. Kaddu googu nag la Yàlla waxoon ne bu fekkee ne ay jullit ñu góor, ay jullit ñi jigéen daje nañ di tudd Yàlla ci tudd yu baree bari, man Yàlla digg naa leen ay pay, dig naa leen ay njéggal, te peyug Yàlla amul àpp. Ziar bii nag loolu bokk na ci sabab bi, wante jàpp nañ ne sabab bi gën a rëy ci uyu ci ziar daaru wala li ñu fi gis mooy la Yàlla waxoon rek: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum. Suñu borom moo wax ne yéen ñi gëm Yàlla te gëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen uyu ji oote bi Yàlla. Si buñ leen ooyee nag si li nga xam ne moom moo leen di dundal, te nit ki jàpp nañ ne dara dundalu ko lu dul Yàlla, wante nit ki am na lu nekk ak moom mu di ruuxam, te ruux lii moom moo koy dundal tey jii moo di zikrullahi. Loolu nag bokk na li tax tey jii ñun ñëpp ñu daal di daw uyu si Cheikh Moussa, teg ko nag si ndigalal Yàlla suñu borom, teg ko nag si oote gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal ko tedd ki moo waral suñu teewaay, moo waral tey jii teewaayu mbooloo mi, moo waral itamit tey jii oote bi uyu si rek Yàlla. Ndax sëriñ bi ootewul lu dul si Yàlla, waxewul lu dul Yàlla. Lii daal mooy sababu oote, mooy uyu si bi.
Ak sa kon loolu am na solo. Buñ déggee ci say kàddu da nga sëriñ bi wootewul lu dul Yàlla, waaye seetlu nañ ne Cheikh Moussa wala boog waa këram ni ñuy waxee wala ni ñuy waxtaanee si Yàlla wutee na lool ak li ñuy gis feneen. Te dañuy wax ne ci yoonu murit lañ bokk, waaye ñoom dañuy wax ne dañuy xam Yàlla, xamle Yàlla, dañuy wane Yàlla. Te it yoonu murit su ma juumulee ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ daanaka duñ fay dégg loolu. Mu dem ba ñu bëri sax jàpp ne Cheikh Moussa yoonu boppam la woote, ndax moom li mu wootee dafa nekk loo xam ne Sëñ Tuubaa moom woote woon na ko, wala niñ ko wootee moo wute, wala boog ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jàpp naa ne keroog buñ ne rek yoonu murit, sëriñ bi yaakaar naa ne bu ñu delloo si sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ay na muridullahi la oote woon, ana kana na ma dem si Yàlla. Sëriñ bi nag nii mu ko ootee dafa delloo rek buum se booy booy ga, ndax sëñ Tuubaa moo bind sa téere ba Masalikal Jinaan: ahyaytu fiihi maa amaatahul wara minal ulumi is arahumul kara. Maa ngi ñëw di yee salaat si oote bi yonante bii la nga xam ne gaa yi reye woon rey nañ ko, te bañ koy rey ngëmmantu moom moo leen dal. Wante képp ko ndax tey Cheikh Moussa delluwaayam moo di sëñ Touba gannaaw Yàlla ak yonante bi. Jàng nañ si Masaalikal Jinaan nga xam ne tey jii sëriñ bi daan na wax ne sëriñ sëñ Touba ko ca doy, te jaamu Yàlla benn baata ko ca doy moo di laa ilaha illallah.
Ñu jàngoon si Masaalikal Jinaan, sëriñ bi jàngale na illam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasa xiyaaru salaf. Boo dajewul ak ku la yëwanal xam-xam bii mu de xam-xamu maarifa, mu ne na nga dem tënku si li nga xam ne moom la fi gaa yu baax yi bàyyi. Ana loolaa di lan? Fa huwa shariatu nabiyil Mustafa salaamu salliman alayhi sul wafa. Kuréel yi ñaar lañu, te Sëñ Tuubaa bi mu ootee si xam Yàlla wala boo ku na ma ñëw si dem si Yàlla, sëriñ bi si loolu la ko uyu si. Moom lay Cheikh Mouhamadul Bachir di wax sa téereem ba Minanu Baaxil Xadim, di wax ne Cheikh Ibra de buntu yi dem si Yàlla dafa ëpp limbug mbindaafon yi, wante nag mu am ci buntu boo xam ne dafa tëju, te buntu booba jébbalu ak jaayante mooy tax nga daal di mën a ubbi buntu booba. Buntu booba nag moo di buntu jébbalu, buntu booba moo di buntu tarbiya. Te beneen bi moom sëriñ bi moom moo jàngale ne xam-xam bii sëriñ bi oote tey, Sëñ Tuubaa moom moo jàngale ne ama tasawuf fa fardu ayni la dal Xasaali bi duuni may ni. Xam-xamu tasawuf farata la si jëmm june mu daal di dem sàkku ji ko. Mu ne nag lii nag soo demee si imaamu Xasaali loolu la tëral nag si téereem ba. Kon kañ dafa ñëw rek di yeesalaat la nga xam ne Sëñ Tuubaa fa la oote woon. Ndax nag lislaam am na ca loo xam ne nag roy yonante bi la, wante nag am na nag loo xam ne nag mbóot la. Yoon woowa nag la borom daaru oote. Réere ga ko jaami Yàlla yi nag réere moo tax ñu daal di dem ba yaakaar ne du ab murit. Loola moom ak réere la. Te nit ki bokk na sig maandu bu yëkkatee kàddu nañu ko Alquran jàngale, wala taqu ma laysa laka bihi ilmun. Nit ki li mu amul xam-xam waru caa weddi, dafa war a gëstu. Keroog bu demee nag ba gëstu ca, dana xam ne kii kat moom ndekee kat wàccul yoonu Sëñ Tuubaa, wàccul yoonu yonte Yàlla Muhammad, wàccul itamit yoonu góor Yàlla ye. Sëriñ bi daal nii mu ko ootee noonu la. Sëñ Tuubaa doon kilifaam si zahir ak si baatin. Tegtalu waayam moo di Alquran, tegtalu waayam moom moo doon xasiida yi. Te xasiida yi jël Masaalikal Jinaan doy na ca, jël Xuqal Bukaa u doy na ca. Wante Alquran sax ba muy wax wattabi sabila man anaaba ilayya, Yàlla ba muy wax dane toppal yoonu ka nga xam ne dalay andi si man. Sëriñ bi nag oote nag si Yàlla. Te waaw, dama ne ab sëriñ bu ñuy topp yaakaar ko àdduna ak alaaxira, bu waxewul Yàlla kan la war a waxe? Sëriñ bu ñu yaakaar àdduna ak alaaxira, bu wanewul Yàlla kan la war a wane? Sëriñ bu ñu yaakaar àdduna ak alaaxira, bu xamlewul Yàlla kan la war a xamle? Kon nag fii mu teg tànkam bi foofu laa rek. Ñi nga xam ne nag Yàlla dimbale na leen nag si boppam, yëg leer googu, yëg xam-xam boobu, daal di daw ñëw uyu si ko si buntu ba nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la oote woon, moo de ay na muridullaahi, mosu la wàcc yoon wa, tabaarkalla.
Ak saa kon loolu leer na nañi. Dañuy sof rek suñu question bi foofu mooy ginnaaw bi nga waxee dang ne Sëñ Tuubaa moom leeraloon na diggante ñaari xam-xam, leeraloon na ne charia ak haqiqa. Soo defee nag nit ñi nag dañuy foofu tamit dafay am confusion bu fi am, mooy ndax xam-xamu tasawuf ndax farata la si nit ki, wala charia bi mooy farata, wala ñoom ñaar ñu farata la?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp farata la si nit ki. Ndax bu dee sharia, sëriñ bi jàngale na si Masalik nee na al ilmu indal ulama yanqasimu li zahirin wa batin sirran kutim.
Nee na xam-xam soo demee si borom xam-xam yi dañ koo séddale mooy ñaar: bii xam-xamu zahir la, bii xam-xamu baatin la. Zahir nag la ko tax a jóg mooy muslihun lil a'mal, mooy day mën a yëwanal jëf yi. Kon ku bëgg a jaamu Yàlla, jar na nga jàngi téere ya wala nga dal di roy, ndax jaamu Yàlla biti bala, wante nag bu fekkee ne jaamu Yàlla biir loola, baatin moom moo la fay jottale. Soo delloo ba léegi si téere ba, da ngay dégg moom sëriñ bi muy wax ne bu ñu mosaana am taalibe, la daan yitte sa ñoom mooy géejuloo ko si sariya ba pare, door koo yóbbu nag si géejo aqiqa. Min xattabahuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati isirtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jaalibaati qururi ma shaqawaati. Te léegi nag loolu nag, képp koo xam ne jàng nga xuqawul bu kaaw bu Sëñ Tubaa, yaakaar Sëñ Tubaa àdduna ak àllaaxira, sëriñ bee wax ne sëriñ bu mot sëriñ daf daan géejuloo ay taalibeem si xam-xamu sariya, door koo yóbbu nag si xam-xamu xaqiqa. Ndax bu fekkee ne dangaa géeju si xaqiqa te géeju wuloo si sariya, mooy jëfewuloo sariya, dalay bijji yóbbu la si leneen lu Yàlla gërëmul, mooy da nga jëfe jëf joo xam ne sariya nanguwu ko. Léegi nag looloo taxoon nag ñoom bu ñu mosoon a am taalibe, lii moo doon seen yitte, mooy géeju loola si xam-xamu sariya, géeju loola si xam-xamu xaqiqa. Kon xam-xamu xaqiqa da xam-xamu maarifatu billaahi, loolu lu war la ab jaam mu dem sakku ji ko, ndax jàng nañ xadis boo xam ne, wala waxu xadisul qudsi boo xam ne xadis bu jafee leeral la, ndax bay Yàlla di wax ne kuntu kanzan maxfiyan lam u'raf fa xalaqtul xalqa li uraf. Ndàmb laa woon lu kenn xamul, wante nag bi ma namee ñu xam ma, mu ne ma amal nit. Waa léegi nag loolu xadis la, am na ñu ko bañ, wante nitu Yàlla yi xam Yàlla te yëg Yàlla, dund Yàlla, yëg Yàlla, xam nañ ne loola bi ruux duggee si jëmmi doomu aadama la, wax ga mu doon waxanteeg Yàlla, loola du neex a leeral, ndax asraaru wa axfa an tuktaba fi saxiifatin li kulli si tasarufin, ndax ay mbóot la yoo xam ne du loo xam ne tey dañ koy mën a leeral si këyit, bal innaha tunaalu bil muqaabala, comme ni ko sëriñ bi waxe, si jàkkaarloo nga koy mën a amee, jàkkaarloo ki ko amee, nga saafu wante ak moom, jël sa bopp jébbal ko te Yàlla tax. Lii moom mooy mën a tax nit ki am xam-xamu xaqiiqa.
Kon daal su ma la déggee mooy mënuñ koo amee si, parce que gis nañ ne am na ay ñu bind si ay téere tasawuf, ndax téere yooyu suñ ko jàngee mënul tax ñu xam xaqiiqa.
Waa, xam nga bind téere tasawuf taxul nga xam Yàlla, ndax Yàlla dafa am ñetti feeñuwaay, moo di feeñuwaayam si tur, feeñuwaayam si melo, feeñuwaayam si jëmm. Léegi nag nga bëgg a xam Yàlla si feeñuwaayu tur kese, loolu de da nga xam turu Yàlla, wante doo xam Yàlla, doo xam melawu Yàlla. Te Yàlla ñett feeñuwaay yii la am, moo di ismu, sifaat, saat yi. Loola tax da nga koy xam si tur wi, xam ko si melo wi, xam ko si jëmm ji. Xam gi ñuy xam nag Yàlla, nit ki mën na koo soril te fekk lu ko jege la. Wala qad xalaqnal insaana Wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Man Yàlla maa bind nit, xam day jax-jaxee xolam, wante man Yàlla maa ko gën a jege buubu xolam. Waa léegi kon boo bëggee xam Yàlla, ndax kon si téere bi nga yem, ndax si mbind mi? Déedéet. Baatu waskur rabbaka fi nafsik, tuddal Yàlla si sa bopp. Loola kañ xanaa dàq na ne si téere nga war a xame Yàlla. Te buñ waxantee dëgg rek te Yàlla tax, téere ay tura fa ne, wante nag jëmmi Yàlla ja newu fa, melaw Yàlla wa newu fa. Sëriñ bi bim ñu bëggee jàngal dëgg-dëgg xaqiqa, moom Cheikh Moussa, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom fayal, daf ñu joxoñ Alquran, nga xam ne moo di téere jullit ñi, mooy li ñu wàcce si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax du ko gën a dëggu. Wa man asdaqu minallahi qiila. Amul lenn loo xam ne dafa gën a dëggu kàddug Yàlla, dara melul ni kàddug Yàlla. Wante sëriñ bi daf ñu doon wax ne de téere bi de bu la junjee asamaan, boo tëjul téere bi doo gis mukk asamaan. Bu la tuddalee géej, boo tëjul téere bi doo gis géej. Bu la tuddalee suuf, boo tëjul téere bi doo gis suuf. Mboolem bi Yàlla amal, bi mu ko tuddee nag si téere bi, bu fekkoon ne dangaa yem foofa rek, bu fekkoon ne garab la de, doo wut, doo lekk meññeent te doo ca jariñu. Kon da ngay tëj téere bi. Téere nag ba Yàlla di wax nag dëgg la. Téere boobu nag, saa soo déggee Alquran wax ne wa tilkal aayaat nag, am na lum lay junj. Looloo tax nag Yàlla kenn du ko xam si téere. Yàlla nag mën nañu koo jàng nag, xam ne kat nii lañ ko war a jaamoo si téere bi, wante nag téere moom mënoo caa xame Yàlla. Mën nga caa xamee nag santaane Yàlla, li mu santaane, wante mënoo ko caa xam, ndax xam santaane Yàlla ak xam jaamu Yàlla ak xam Yàlla du benn. Lii daal lañ ci mën a wax.
Ak saa.
Waaw.
Kon loolu leer na naññi. Comme li nga ko waxee, da nga wax ne Yàlla mënuñ koo xamee ci jàng téere yi, waaye pour nga xam Yàlla da nga koy tudd. Léegi nag question bu ñu bëri di poser mooy ñenn ñi sax dañuy wax ne mën nañ dañuy tudd Yàlla, dañuy yor kurus di tudd Yàlla, mais saa boo leen waxee ñu ne la si yoon laa nekk, mais nag ñoom xamaguñ kañ la ñuy yegg. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla moom tudd ko si lañ koy xamee, kon lan la si sëriñ doon?
Waaw, bu fekkoon ne tudd Yàlla rek si la ñuy xamee Yàlla, kon jàpp nañ ne ñëpp xam nañ Yàlla.
Waaw.
Sëriñ dafa am rôle bu mag si digganteem ak taalibeem, digganteem ak Yàlla suñu borom. Yàlla dara tawu ko di fa alul lima yurid la, lu ko soob def. Mënoon na wàcce boppam xam, wante lu waral mu wàcce anbiya yi? Lan moo waral mu wàcce yonante yi, yónni leen si jaami Yàlla yi? Kon loola daf lay bëgg a won ne Yàlla ngir nga xam ko dafa am yoon. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu. Yonante bi, Alquran moo ñu jàngal ne bu fekkee ne dëggee na bëgg Yàlla, nit ki nag nooy bëggee loo gisul, nooy bëggee loo xamul. Léegi nag Alquran moo ñu jàngal ne bu fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ko. Ana kan ngeen di topp? Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ngeen ko toppee rek Yàlla bëgg leen. Kon dalay won ni nit mënu la ñàkk wasiila. Loolu wasiila lay junj. Yàlla nag ku ko bëgg a xam da ngay wuti nag wasiila. Si wasiila nag ngay jaar nag mën a xam Yàlla. Wante tudd rek, yem si tudd rek baax na de.
Tey ñi doon tudd laa ilaaha illallaah bari na, wante am na koo xam ne am na salaatu bu mu lay jox, da nga xam kan mooy Yàlla, da nga xam kan mooy yonante bi. Maa ngi jéggalu si suñu mbokk tijaan yi. Mën naa jàpp ne ñëpp a yore salaatul faatihi, wante tey soo demee si kër Alaaji Ibrahima Ñas, salaatul faatihi biñ lay jox ak bele benn la de, wante mbootul salaatul faatihi mooy tax nga dund, mooy taxit nga daal di dund si péyub Yàlla bi. Mën lañ laa jox tur te tur wa dee na, te Yàlla du kuy dee, hayyun laa yamuut la. Kuy dund nag te du dee, boo yàggee tudd nag turam nag war a mën a jàkkaarloo moom. Looloo tax nag zikrullahi boo ànd ak ka nga xam ne am na ndigal, boo ànd ak ka nga xam ne am na ndigal, laa ilaha illallah bi nga doon tudd démb ak laa ilaha illallah bi nga doon tudd tey du benn. Te yonante bi jàngale na ci si kooku ñuy wax Mu'aaz ibnu Jabal. Mu'aaz, kenn ku ci nekk ne xam na ne yonante bee ko yaroon. Wax na benn xadis moom yonante bi: ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi sidqan min qalbihi ila haramahu llahu alayhi naar. Nit ki bu tuddee laa ilaha illallah Muhammad rasulullah te dëggal ko ci xolam, kooka yaramam araamal nañ ko sawara. Mu'aaz daal di wax yonante bi ne ko: axbiru biha naas. Ah waaw, yonante bi, kon tee nga koo leeralal mboolem jaam doomu aadama yi. Saggante bi mooy lan? Mooy danañu bàyyi julli, danañu bàyyi woor, danañu bàyyi génne asaka, danañu bàyyi aj Màkka. Mu'aaz nag bi mu demee ba ci mujjantalu dundam, mu ne: ah, ñemewuma yonante bi bàyyee ma xam-xam bu toll nii ma koy noppee. Mu'aaz daal di xam ne sekkerey laa ilaha illallah. Kon la loola wone na wasila, loola wone na wasila. Moom lay borom Ibnu Ashur di wax ne yow mi bëgg Yàlla daa am yoon, da ngay natt, da ngay jàngat ki nga àndal mooy kan. Li yashabu shaykhan aarifal masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik yuskaruhu lahu iza ra'ahu aw yuzakkiruhu lahu iza ra'ahu wa yusilu al abda ila mawlaahu. Ànd ak sëriñ boo xam ne xam na soobukaay yi te mën a fekk yoonu alkana yi. Boo ko gisee di tudd Yàlla, boo ko gisul di tudd Yàlla, wala boo ko gisee jëmmam ji dina fàttali Yàlla, ak boo ko gisul yëpp jëmmam ji dina fàttali Yàlla. Wante nag wa yuusilul abda ila mawlaahu, te mën a yeggale ab jaam nag si boromam. Loola la ñàkk wasila mënu la am. Nit ki mënu la ñàkk wasila ndem Yàlla la bëgg. Wasila woowu nag mooy jël zikru laay bi nga xam ne day dund, mu daal di ko def si yow. Zikru laay nag buñ ca duggee ay buntu buntu wala nit ki yore kurusam, kooku tey buñ ko fekkoon mu dee si àll la ñuy jàpp, dañuy jàpp ne kii ab jullit.
Ne jullit la, waaw.
Wante buñ ko fekkoon tey jii, nit ki buñ ko fekkoon mu dee si àll te takkul croix, yorul kurus, ah, te Gisuñu ku ko xam atte ne diw mii de nangam la, danañu jafe lool.
Di xam lu mu doon.
Kon àdduna moom mooy doxe noonu. Wante lu ci mënta am rek, course moom alhamdulilahi rabbil alamin. Bu dee bi ñu Cheikh Moussa jox nag, ñun laay wax, ndax du ma tiijaan ba sori ca, du ma laayeen, du ma xaadir, wante nag taalibe borom daaru lañ. Ndax kenn ku ci nekk gis na ne suñu kurus yii 25, 25 la. Si tënku ko rek, kenn ku ci nekk xam na ne bi Yàlla di segg anbiya yi, yonante yi, di leen di segg, di leen di segg, dem na ba nag 25. Te 25 yooyu moom la Alquran xame. Léegi nag mu jox ñu baatu subhanallah 25, alhamdulillahi 25, laa ilaha illallah 25, allahu akbar 25, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Waa léegi nañu jàngat nag baat yi ñu jox. Tey képp koo wax laa ilaha illallah moo di kalimatu tawhid, dëgg la, wante subhanallah ku ca wax Yàlla kese la woon.
Yàlla kese.
Alhamdulillahi kan la joxoñ? Laa ilaha illallah kan la joxoñ? Allahu akbar kan la joxoñ? Li tax mu ne Yàlla rek laa xooteel, kaa leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ku dee Yàlla fay. Loolu tax nanguwul woon a laal dara, jël baatu laa ilaha illallah, jël subhanallah, turu kenn dugg ca, jël alhamdulillahi, turu kenn dugg ca, jël laa ilaha illallah, turu kenn dugg ca, jël allahu akbar, turu kenn dugg ca, jël laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Te gis nga tur yooyu, am na ay anbiya yoo xam ne bi ñu fi jaaree mosuñoo julli, sëgg ak siggi mosuñ koo def. Kon subhanallah si kan la njëkk a wàcc? Aadama alayhi salaam. Noonu la wàccee ba ca Nuuhin, noonu la wàcce ba ca Ibrahim, noonu la wàcce ba ca Isa. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw jox ko nag laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Léegi nag loolu mu ñu jox moo di te nag keroog boo ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yonante bi nee na lépp luy fenk jant di ko tiim, baat yi ko gën. Te yonante bi danaan wax ni lu ko gën àdduna gën ko àllaaxira dem gisuma ko. Mu ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Baat yooyu mooy roose garab ya ca aljana. Baat yooyu mooy garab ya sax biir kër yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Am na benn saxaabiyun bu ñuy wax Abu Zarrin al-Xifaari yi, fa néewle woon ndeysaan. Bés bu yelwaankat yi ñëwee di yelwaan rek, ndeysaan, amul lum leen jox. Benn bés mu daal di ñëw si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ah, man de am naa lu ma métti. Yonante bi ne ko lu la war a métti? Mu ne ko yelwaankat yi de damaa gis suma morom yi bu ñuy yelwaan, damay gis ñoom ñu yëkkati addiya di leen ko jox, te man aw ma lu ma leen jox. Yonante bi ne ko jëlal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sarax leen ko, ndax xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Baat yooyu moo gën àdduna ak la ci biir àdduna. Te baat yooyu nag la ñu sëriñ bi jox. Te baat yooyu ay tudd la, tudd sell gu Yàlla ki, sant Yàlla bi, wane ne dara new fi lu dul Yàlla, wane màggaayu Yàlla bi, wane ne amu leen kàttan, amu leen mën-mën ku dul Yàlla suñu borom. Wante tey soo demee si ahlu tasawuf, ñoom xam nañ ne subhanallah maqaama la, pays la. Ñoom yemuñu si tudd ko rek. Boo leen laajoon ana jëmmi subhanallah, ñu won la ko. Boo leen laajoon jëmmi alhamdulillah, ñu won la ko. Boo leen laajoon jëmmi laa ilaha illallah, ñu won la ko. Boo leen wonoon jëmmi allahu akbar, ñu won la ko. Boo leen laajoon jëmmi laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Looloo tax nag ñu ne da ngay am sëriñ boo xam ne bu xam soobukaay Yàlla te mën a fekk yoonu alkande. Sëriñ bii nag boo ko amee rek noppalu nga àdduna, noppalu àllaaxira. Kooku nag bu la joxee zikru laay bi mu lay jox, Cheikh Moussa da daan tudd ne làmmiñ ñu koy tudd, xel moo koy xalam, wante xol moo koy nangu. Kon loolu mos naa waxtaan si benn waxtaan si laa ilaaha illallah, Ci seen place l'Obélisque.
Waaw.
Ci bésub Cheikh Moussa Touré. Ma ne la am na laa ilaha illallah boo xam ne boo ko joxee waaye làmmiñ ñu koy tudd. Laa ilaha illallah bi yóbbu nit ci péyub Yàlla, xamal ko Yàlla, won ko Yàlla, yëgloo ko Yàlla, mu dund Yàlla. Laa ilaha illallah boobu boo ko joxee waaye làmmiñ nga koy njëkk a jox. Kooku boo ko joxee waaye làmmiñ di koy tudd, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko. Wante fekk làmmiñ moo ngi attan laa ilaha illallah joxagoo ko. Laa ilaha illallah boobu bu ko làmmiñ di tudd, di ko tudd, di ko tudd, day dem ba diir boo xam ne dootu ko attan. Bu boobaa daf koy jox xel, xel di ko xalam, xel di ko xalam, xel di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko, jox ko xol, xol di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko, jox ko yëg, yëg di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko. Léegi nag sa la ko yóbbu si xaalatul fanaa. Foofa nag dootul xamati moom mooy kan, lu dul Yàlla dootu ko xam. Tolluwaay booba nag ñu xam ne foofa Yàlla rek a fa mën a ne. Loola tax ñu daal di ko defal baqaaw si xaqiqatul Muhammad, wala boog xadara bi nga xam ne doomu aadama daf koy dunde, moo de baqaaw. Kooku nag laa ilaha illallah bi mu doon tudd ak laa ilaha illallah bi kële di tudd mënuñoo yem. Lii nag am sëriñ bu mat sëriñ rek moo la ci mën a jotale. Fa tabarakallah.
Ak saa kon yaakaar naa question boobu moom lépp leer na, parce que li nga ci indi doon na loo xamante ni képp kuy borom xel boo ko teewloo di nga xam ne lii luñ mën a nangu la. Ak saa léegi nag comme Yàlla moom tudd ko mooy tax nga dem ba tudd Yàlla, ba baat yooyu ñoo lay wan Yàlla, mooy tax nga dem ba gisi ko, wala mooy dem ba tax nga xam ko. Soo defee Yàlla moom gis ko moom dañ koy ci xol lañ koy gisee, wala ndax Yàlla dañ koy gis comme ni ñuy gisee, ni may gisee nit ki, wala ni may gisee bâtiment bi, wala ni may gisee nangam, wala boo xol bi moom moo koy gis rek mu yëg ko noonu?
Waaw, xam nga boo demee si téere Imamul Xazali, dafay jàngale benn xadis boo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Dane nit dafa am ñaari bët, moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bii bëtu bopp yi la, bii nag bëtu xol yi la. Bëti bopp yi nag zawahir yi mooy li feeñ la mën a gis, wante nag bëti xol yi li nëbbatu la mën a gis. Wante nag mu ne bu ca jeexee ba jeex ca, yaakaar naa ne si tubaab bu may juumul moom mooy def transmettre yóbbu ko ba ci bëti bopp yi. Bëti bopp yi nag mën a gis Yàlla si jaxran. Bu ñu ko waxee nag mooy Yàlla dafa am ay mazahir, Yàlla dafa am ay feeñuwaay. Wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu alwahid. Ndax Yàlla lu mën a amal moom cay tegtale kennam ki. Léegi nag loola ngay xool gis ca kenn ku Yàlla ki, xool du la ko won, bëti bopp moom moo la koy won. Wante nag xaal bu njëkk ba bi nga xam ne nag bëti xol la, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu demee ba laylatul isra wal mi'raj, yéen a jàng sa suuratu najm, maa kasabal fuaadu maa raa afatumaaruunahu ala maa yara. Xol ba de fenul sa la mu gis. Loola nag boo àndik nitu Yàlla, sa xol booba lay defar. Ndax inna lil qulub, wala boog nam ko waxee, yonente bi dana wax, dafa wax ne lil quluba tasda kama yasda'ul hadid Wa jalaauha zikrullahi taala. Nee na xol day xomaat ni wuñ bu ñuul di xomaate, wante lu koy mën a nàmm moo di zikrullahi. Te nit ki nag bu fekkee ne xol ba defar nañ ko ba defar ko, xol booba la ca ne moom mooy mujj nag daal di dem ci bëti boppam ya ba mu mën koo gis. Te nag Yàlla mooy li ma la wa fii kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu al-waahid. Te Yàlla mooy feeñuwaay yi, Yàlla mooy mazahir yi. Waa léegi balaa nga ne naam yaakaar ne nen ne fa de.
Waaw, dëgg la.
Waaye Yàlla mi la wax ne maa la gën a jege say buumu xol nag. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna nag. Waskur rabbaka fi nafsika fa firru ilallahi. Waaye yii yëpp nag Yàlla wax ko, ñu war a daw dem wuti Yàlla. Waa léegi boo dawee wuti Yàlla, ndax tànk yi ngay demee? Kon léegi fooy fekk Yàlla? Te moom Yàlla laysa lahu makaan bal huwa mukawwinul makaan. Yàlla amul place boo koy fekk, ndax Yàlla dafa feese place yi. Kon kañ boo ca mënta gisee noona Yàlla, neel yow mënoo koo gis. Wante nag sëriñ bi waxoon na ko: falaa yu waari samsa kawnu sil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama. Gumba moom mënoo koo wan mukk jant njolloor, ndax ñàkk gaa gis du si yow ma ko koy wan, wante moom si bëtam yàlla.
Ci Bëtam yi la ak sa.
Ah.
Sa dëgg la.
Li annahu jalla kamaaluhu zahar bila xafa inda kulli man lahu nasar. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ni mu feeñu ëpp na, ndax motam gi dafa motali fëpp. Wante nag ki nga xam ne nag Yàlla dimbale na ko, mën na gis Yàlla si bëti boppam yi. Lu jafee waxee la nag, wante pays la. Li jafe kañ mooy Sëñ Tuubaa lam ñu junjoon mooy xam Yàlla, ndax dañ ko laaj ndax xam Yàlla yomb na. Sëriñ bi ne yomb na lool. Li annahu jalla kamaaluhu zahar bila xafa inda kulli man lahu nasar. Ñu ne ko kan lan moo jafe? Mu ne xam nitu Yàllaa jafe. Lakkinama maarifatal wali yi asab min maarifatal ali li annahu jalla kamaaluhu zahar bila xafa inda kulli man lahu nasar. Kon xam nitu Yàlla moo jafe, wante gis Yàlla jafewul. Buñ ne nag jafewul, day fekk nag nga daal di aw yoon la. Lii daal lañ ci mën a tontoo.
Ak saayukun wax dëgg Yàlla, kàddu gi leer na trop ak ni nga ko ñëwee, yaakaar naa ne neex na dégg. Waaye souvent tamit dañuy gis ne comme sëriñ moom mooy tax moo lay dimbale ngir nga yegg ci Yàlla. Te Sénégal boo xoolee, daanaka mën nga wax ne 90% yi am nañ sëriñ. Kenn ku si ne soo wax ne kuy sa sëriñ, mën naa wax ne diw mooy sama sëriñ. Te bu ñu xoolee ñi siy waxee xam Yàlla, ñu néew lañ. Kon nan la ñuy def ba xàmmee sëriñ bi nga xam ne moom moo la mën a teg si yoon boobu noonu?
Waa loolu danaay wax ne suñu mbokk murid yi wala boog suñu mbokk jullit ñi, bu ñu delloo rek si Alquran, Alquran dana ñu tegtal: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qala innani muslimin wa aw innahu minal muslimin. Ana kan moo gën a rafet ak oote ki nga xam ne bu ootee jëmale si Yàlla? Waa léegi laajal sa bopp rek, waa ji ndax moom si baayam wala si maamam wala si askanam la la oo? Loolu xam ko yomb na, ndax boo ànd ak waa ji rek, bu la ooyee rek si Yàlla yomb naa xam. Bu fekkee ne nag oo na la si askanam, war ngaa xam ne askanam du Yàlla. Bu la ooyee si boppam moom du Yàlla. Kon kañ si Yàlla rek la la mën a oo. Sëriñ bi bi muy wax dafa lim ñeenti sëriñ moom Sëñ Tuubaa: ad daaluuna ala arbaati aqsaamin, daalun ala dunya wa daalun ala al ilmi Wa daalun alal ibada wa daalun alallahi. Sëñ Tuubaa dana ñeenti sëriñ a am. Benn sëriñ bi mooy ki la tegtal àdduna, te man dallaka ala dunya faqad fasalaka. Ki la tegtal àdduna moom fitnaal na la. Man dallaka alal ilmi mooy ki la tegtal xam-xam. Man dallaka alal ibaad, ki nga xam ne tegtal na la jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne nag booy wut sëriñ nag, jàppal kii ma la wax, man dallaka alallah. Ndax man dallaka alallah faqad arahaka. Ki la tegtal Yàlla moom noppal na la. Moom la ñu jujoon nag si ginnaaw. Te boo delloo si téere boobu de xoqal bu kaaw yam hu bi taqwa xusuusa nafsi jumlataha ya ay uluman minal mawla saniyaata. Sëriñ ba nga xam ne daf la mën a dindil gàkk-gàkk yi, mooy gàkk-gàkku bakkan yi. Te nag laquloo la ay xam-xam yoo xam ne si Yàlla lay bàyyeekoo. Booy wutal sëriñ boobu. Sëriñ ba nga xam ne hadisum zikru muxnin nafi in samat la zikru hindin wallu fil maqalaat. Sëriñ ba nga xam ne buy waxtaan ak yow, Yàlla lay waxtaan ak yow, wante du waxtaan waa Inde ak waa Lubnaan. Li taxoon sëriñ bi jël waa joxe exemple si waa Hind ak Lubnaan, dafa fekkoon ne wa Lubnaan fil maqaalaat bi ngay dégg, Beyrouth mooy Liban, seen capital Lubnaan. Dafa amoon ay jigéen yoo rafet yoo xam ne comme arabe yi ñoom, maa ngi jéggalu si kàddu gi, ñoom dañoo bëggoon jigéen lool. Léegi ba ñoom looloo doon seen waxtaan, loola tax ñoom mag ñi buñ daan delloo nit ñi, foofu la ñuy delloo nit ñi. Nit nitu Yàlla dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne waxtaanam du génn Yàlla. Xadisum zikru muxnin naafi in samat, waxe Yàlla mi nga xam ne mooy koom bi. Gis nga mu jël baatu muxnin mooy yaa xaniyu, naafi mu jël baatu yaa naafiu, mu jël turu Yàlla yi tëgge ko ko. Loolu tax mu ne zikrun muxnin naafi in samat, jël Yàlla mi nga xam ne mooy jubluwaay bi. La zikru hindin wa lubna fil maqalaat. Sëriñ bii la ñu soxla. Wante nag bu fekkee ne askanam nga ko toppee, wala turam nga ko toppee, wala dëkkam nga ko toppee, Sëñ Tuubaa nee nañu woon boobu daa xaraam. Delluwaatal si xasiida ga mu di jaalibatul buruur, wa alam bi annama tafawutul bara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fudala la bi tafaqurin bi qawmin fudala. Diwa ma jur si askan sàngam laa bokk. Sëñ Tuubaa nee na lool kenn du ko wute sëriñ, lool kenn du ko wute sëriñ. Yax wi diyaa an ka daw i samsi hay so naha yax saa biha kulla sax sin sës sës naaraat. Sëriñ bii la ñu soxla de. Kii nag ku ko amul te bëgg Yàlla, doo mos a am mukk Yàlla. Sëriñ bii boo ko amul te bëgg Yàlla, bëgg a xam Yàlla, bëgg a yëg Yàlla, bëgg a dund Yàlla, boo ko amul rek doo mos a daj Yàlla. Tey nag inna wajadna abaana ala umma wa inna ala azarihim la muhtadun. Fekkoon nañu suñu baay si mbir mii, nañu topp fi suñu baay ya toppoon, moo ñu alak.
Bari na si.
Baay ndax lam toppoon lool la? Déedéet. Bu boobaa nag da ngay dellu si kéefër, ndax kéefër yee ko doon tontu. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala azarihim la muhtadun. Te boobu taxu ñoo jóg. Lii nag soo delluwaatee si suuratu Yuusuf, keroog ba ko buur waxee ne dama laa bëgg a génne libéré la, gis nga dafa am fulla ak fayda. Inni taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wa hum bil aaxirati yu'minuun. Xamal ko moom si fi mu bokk, xamal ko ay maamam liñ oote woon, xamal ko ay maamam ñoom lan la ñu oote woon. Gis nga waxu fa deret, wante dafa wone woon ne ñii ay nitu Yàlla lañ. Wante.
Te topp tur wala askan, loolu taxul a jariñu de. Waaw, fa izaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum. Yàlla nee na keroog bu ma leen dekkalee si bàmmeel yi, wala keroog bu ma robee jaam ñi si bàmmeel yi ba leen di dekkal, si askan sàngam laa bokkoon, di wa doon suma maam, di wa doon suma baay, amu fa njariñ. Kon loola tax nañu xelu. Sëriñ bii daal ku ko ñàkk na nga yëg na ñàkk nga sëriñ. Sëriñ bii daal ku ko am na nga yëg na am nga sëriñ. Wa tabarakallah.
Ak sa jërëjëf sëñ bi. Kon maanaam dañuy poser suñ dernière question bi rek, ñu poser ko si ki nga xamante ni mooy moo waral bés bi. Xam ne képp koo xam ne woote nga si yoonu islam, am na ay problème yoo jànkonteel, ay jafe-jafe yoo xam ne nii di nga dajeeg moom si yoon bi. Waxuma laa nag nga woote si jamono joo xam ne daanaka ñi ëpp si nit ñi, kenn ku si ne am na foo wékku, te yow li ngay wax ñoom dégguñu ko. Kon Cheikh Moussa, yan jafe-jafe nga mën a lim que ne moom jànkonte woon na ak ñoom?
Waa arab yi dañuy wax ne al bidaayatu yakunu sha'ba. Arab yi dañuy wax ne njëlbéen ko gis métti métti la. Nattoo di kerkeraanul awliyaa yi, ku weddi lii laajal xayrul anbiyaa yi. Te jàpp naa ne jullit ñi yonante be seen royuwaay. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muy benn. Te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy masalul kamal wala boog masalul kaamil, mooy misaal bi nga xam ne boo wàccee rek si yonante bi, xoolal la mu daj. Xoolal sëñ Tuubaa noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sànnar ma sànko naan Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, Ndar bëgg a mel ni daaru, mu dal di koy jalax mu wéy Ndakaaru. Boo xalamee ñetti guddi Ndakaaru nga dégg la fa Bamba wax, nga dal di waar. Iza sakartu zalikal mabit wa zalikal amina wa subota. Kon nooyu Cheikh Moussa mi nga xam ne ñii doon ay royuwaay, ñii nga xam ne ñoom rek lañ bëggoon, kon la ñëlee dajoon rek lay dal. Te Yàlla nag kum nar a teral suba, Yàlla kum nar a añal suba, dana la liggéeyloo. Te liggéeyal Yàlla laa budda, laa budda, ala budda nga dajak ay musaxaat, mooy ay coono, ay nattu, ñu yëkkati ay kàddu yu tuuma teg la ko. Danañ dem ba jàpp ne dootoo jullit, comme ni ñu tege woon ne moom kat du ab murit. Te fekk ndeysaan bu fekkoon ne si askan la rek, Momad Khoroja Cissé doyoon na si doonub murit. Doon doomu Momad Khoroja Cissé doyoon na doonub murit. Sa way jur wëlbatiku di la yónni fii ba Njaaréem si ku tedd ki. Loolu rek yaakaar naa ne ku wax ne yow doo ab murit, kookaa juum rek.
Dëgg la.
Kon nag dañu koy ñaanal Yàlla. Wante nag tey jii gis nga ko, yaakaar naa ne tey atte na démb. Te naka jekk nag tey mooy atte démb. Xoolal tey min afaq mutafarriqa, min afaq Sénégal yi, ay gox yoo xam ne wuute na si goxu Sénégal. Tey ana ban dëkk bu mag ngay gis tey si Sénégal te tey jii ñëw wuyu si borom daaru? Te njëlbeen gi wéetoon na ci lool, njëlbeen gi wéetoon na ci lool, mu metti lool. Wante tey jii alhamdulilah. Kon nag na ko sëñ Tuubaa waxee woon rek, njëlbeenu tasawuf dëddu àdduna la, wante bu mujj nag bànneex kese la. Tey jii mën na ne alhamdulilahi rabbil alamin. Tey fu ñu mën a am, xam na ne daara ñu ko gënal. Sëriñ bu ñu mën a jàkkaarloo, sëriñ bu ñu mën a am, Cheikh Moussa ñu ko gënal. Loolu nag la Alquran daan wax, wala aaxiratu xayrun laka minal uulaa. Ndax tey boo jëlee ñi ci ëpp tey si ñun, waxuma nag ñi fi cosaanoo, wante ñi ci ëpp tey si ñun amoon nañ ay sëriñ bi, wante moom mooy sëriñ bi mujj am. Te wóor na la wóor Yàlla ak jëmmi Sëriñ buñ mos a am bii ñu ko gënal, ndax wala aaxiratu xayrun laka minal uulaa. Ñun de loolu la ñu gisee Sëñ Moussa. Yàlla ñu ko Yàlla suñu borom fayal, fayal ñu ko si zaahir, fayal ñu ko si baatin.
Amiin, amiin.
Yàlla Yàlla suñu borom fay leen yiw.
Amiin, amiin.
Barke Alquraanul Karim.
Amiin, amiin.
Yàlla suñu borom yokk leen.
Amiin, amiin.
Si zaahir ak baatin.
Amiin.
Ay ndaw ngeen, te ndaw yu jublu Yàlla ngeen, te ndaw moom bu jubloo Yàlla, benn dénkaane rek lañ koy dénk, mooy la Sëñ Tuubaa dénkaane: walaazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ilaa hudaahu qaa'ida. Fekk yéen a ngi taxaw ñi nga xam ne Yàlla rek moo di seen yitte, wallaahi balaa ngeen a màgg rek noppal. Kon Yàlla suñu borom fay leen yiw, Yàlla suñu borom yokk leen si zaahir ak baatin.
Amiin, amiin.
Lépp lu ñu ci ñoo ngi koy jéggalu, xam ne itamit leeral rek lañ ci jublu.
Amiin. Waaw, kon sëñ bi, ñu ngay bégee bu baax a baax, di jéggalu itam si sa temps bi nga xam ne jël nañ ko, parce que comme ni nga ko waxee, bés bi dafay bés bu surchargé, moo tax temps amul. Bu ñu sañoon dañuy waxtaan lu yàgg, lu gën a bëri, waaye itam yaakaar naa ne luñ jot a def nekk na loo xam ne ku si jot te Yàlla may la dégg, Yàlla bëgg laa dimbale itam, mën nga cee dimbale ko. Te yaakaar naa loolu moom moo doon njëriñu waxtaan bi. Kon ñu ngi ziar yi ñëpp, di wax ne di fàttali mbokk yi ñu seetaan que ne ñu ngi dalaloon sëñ Saliou Diouf, nekk koo xamante ni jàmbaar la lool, te ku ko déglu di nga xam ne njëriñ la si jaam ñi, di nga xam ne kàddu yërmande la yëkkati. Te ku ko déglu itam, yaakaar naa ne déglu nga Cheikh Moussa, parce que lim fi yëkkati wala boog lim fi wàccee mooy li nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote woon. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la kontaanee ak saa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.